Nun nag nii ñuy soloo rafet na, waaye taamu nañ képp kuy julli rek bu soloo ba noppi mu jël lu mel ne ab sarbet wala kaala gàll ko ci ay baggam te bañ koo muur ci bopp ba noppi laxaar ko ci baatam, ndax kon day nuru jigéen. Loolu nag sib nañu muy jiite ci jàkk ba noppi bañ koo def. Bu dee jiite ci jàkk moom na ko def. Salaatun akuk julli tujj talaagoog def na ko niir baynal asaatiini ci diggante kenu ya. Kenu yi bu dee ci jàkka ja mbaa jumaa ja dañu leen di rangale li ci ëpp, nga xam ne buñ dee lal basang yi mbaa sajaada yi diggante kenn bu ne ak moroom ma kenn du ko lalaale, nga xam ne dañ fay teg rek ay dàll. Foofa nag sib nañ ko fa jullee. Wa quddaamal imaami ak ci njëxul ilimaan, ka lay jiite nga tolloo moom te fekk na danga waroon taxaw ci sàppe sa, mbaa boog nga dem ba jiitu ko nekk ci kanamam. Bu fekkee ngant waralu ko ni ki xataayu béréb ba daañu ko sib, waaye nag bu fekkee foofa daa xat ba nga taxaw ci kanamam mbaa nga làng ak moom bañ a nekk ci sàppe sa du wàññi dara. Jamaaxatun ak mbooloo ba'da salaati diltisaamin ci gannaaw jullit boroomuk taqoo. Boroomuk taqoo da ci jublu ilimaani ratib. Ilimaani ratib mooy ilimaan joo xam ne mbooloom jullit ñi ñoo ko jiital mu baaxoo leen a jiite, wala ka tabax jàkka ja moo ko jiital mu féetewoo jiite ga, wala ilimaan jullit ñi ba tey féetale ko jiite ga. Ku mel noonu nag bu xasee julli ci waxtu wa nga xam ne ca lay jullee, gannaaw ba mu noppee sib nañu meneen mbooloo dikk am ku leen jiite ñuy julliwaat ci jàkka ja, ndax loolu day indi ak noonoo akuk féewaloo ci nit ñi. Nde am nañu ne sax ñooñee ñëw bu ñu dee ay doxandéem dëkkuñu fa, mën nañ faa def mbooloo. La gën a wóor daal mooy bu ilimaani raatib jiitee mbooloo ba noppi ñu ñëwati rek te ëpp kenn, ndax ñaar dañ koy jàppe mbooloo ci julli. Kon lu ëpp kenn buñ dikkee nañ génn ci bitti, kenn jiite ñu def mbooloo, moo gën ñu julli ci biir jàkka ja di kenn kennoo, ndax buñ kenn kennoo duñ am ngëneelul mbooloo, te buñ defee mbooloo ci jàkka ji itam ñu sib ko nii ñu ko waxee. Waraatibun ak ilimaani raatib majhoolun ku di ku ñu réere. Sib nañu koo xam ne xamuñu ko maandu la, xamuñu ko maanduwul la, ñu koy def ilimaani raatib. Ñu def ko nag ilimaani raatib ci jullik farata wala jullik sunna niki korite mbaa tabaski lañuy sib, waaye def ko ilimaani raatib ci loo xam ne du farata du sunna niki naafilay Ramadan moom sibuñu ko. Ñii mu ci bëgg a teg itam noonu lañu mel, ñoo bokk àtte bi. Aw man wala koo xam ne ubbi na tuumaaleef na ko, dañ koy wax ku ñu tuumaal waaye mooy ngóor jigéen. Ngóor jigéen benn muy koo xam ne day nuru nuru lu jigéen ci wax ak dox yi nag jëf yin, mbaa boog muy koo xam ne daana def mbirum ngóor jigéen ca buntu suuf ba, waaye gannaaw bi tuub na ko tuub gu sell ba bàyyi na ko. Kooku la tuub gay sell sell dañuy seetlu démbam mooy tax ba tey sib nañu ñu def ko ilimaani raatib. Wa axlafun akub aat. Aat mooy koo xam ne xarafut, ku xarafut bu jiitee dana baax, waaye nag sib nañu ñu def ko ilimaani raatib. Xabdun akub jaam. Ab jaam mën naa gën sax gor, waaye nag taamu ñu def ko ilimaani raatib. Xas yun ak ko ñu tàpp. Jamono yi jaam xewee am nañu daa am jaam di ko tàpp, te tàpp googee lu araam la, waaye kuñ xës tàpp rek daañu sib ñu def ko ilimaani raatibu, ndax wax ja ak jëw ya da cee bari ñu naa seen ilimaan ji dañu ko tàpp ak yu demee noonu. Ibnu sinan ak doomi njaaloo, koo xam ne baayam juru ko ci yoon bu jiitee dana baax, waaye nag ñu def ko ilimaani raatib moom mu baaxoo jiite foofa sib nañ ko. Wajaasa dagan na ayn niinun tuuña.
Tuuña mooy koo xam ne ab sawukaayam dafa tuuti ba mënta jote ak jigéen. Ko ñàkk gaa mën a jote jigéen mel ne kon daa nuru jigéen du tee dagan na mu jiite. Wa ama ak aji gumba, gumba itam teewuta mën a jiite. Alkanu ak aji dotam, ku làmmiñam dotam du tee mu mën a jiite. Mujazzamun ak ku ñu ngaanaal xaf fa kook woyof na. Ku ame woon ngaana waaye ngaana ga tane na ba du wàlleeti ba tey mën naa jiite. Waaye nag bu ngaana ga dee wàlle moom dañ koy ber, duñu nangu mu jaxasoog nit ñi, dañ koy ber mu faju ba tane ndor ko bàyyi mu sañ a jaxasoog nit ñi. Wa haza lii al mumkinu mooy aji jàppandi, maanaam lii moo jàppandi ci ñu wax ko fii ci téere bi nga xam ne bu ñu tàmbalee jëm ci kaw rek la. Wal muqtadi aji roy ja yat ba on dana topp al imaama ilimaan ba xalaa siyaadatin ndare ndolleen xaddu xoqiqat lool dëggaleef na ko i'dila na nga jeng an xaa walis ndolleen la. Boo amee ilimaan mu lay jiite lu mu def rek da nga ko caa war a topp ndax mooy sa ilimaan. Ba mu des nag mu yokk yokk boo xam ne wóor na leen ne ab yokk la, kon da nga ko war a sàbbaal ndax mu xam ne ab yokk la. Su fekkee ne sàbbaal gu doyut da nga sañ a wax ak moom wax ji yem képp bañ a ëpp la yella ca béréb booba. Wa ahrama armal na al masbuuqu kañu raw fawran ci lu gaaw, wa daxale te mu tàbbi maxal imaam ànd ak ilimaan ba kay fa maakaana nu mu mën di nekk rek alxamalu jëf ja. Mu kabbiran mbir muy aji kabbar in alfaahu ndem fekk na ko saajidan muy aji sujoot aw raakixan wala muy aji rukoo laa fii jël satin du caageenu ci ab jataay wa taabaxa topp na ko rek. Boo dikkee fekk ilimaan raw la fu mu toll rek dalal di kàbbar fekk ko ca. Dañuy bañ nga fekk ràkk booba mu rukkoo ca ba siggi mu wóor la ne moom bii ràkk doo ko limaale, tax nga ne naa bàyyi ba mu jàll ca ràkk ba ca topp. Dañoo bëgg rek foo ko fekk daal di armal rek ànd ak moom. Su fekkee da nga koo fekk nag muy rukkoo wala muy sujjóot da ngay wax allahu akbar muy sa kàbbaru armal, nga waxaat beneen nag ngir rukkoo ba nga ko fekk mbaa sujjóot ba nga ko fekk. De boo ko fekkoon ci jotaay moom ngay wax rek benn allahu akbar muy kàbbaru armal nga daal toog, waaye doo waxaat beneen allahu akbar. In sallama ndeem sëlmal na al imaamu ilimaan ba xaama mu jóg qaadiyan mbir mu aji fay aqwaalahu waxam ya wa baaniyan tey aji jokk fil fihaali ci jëf ya. Ba li ilimaan rawee ba sëlmal da ngay fay lam la rawee woon. Bu dee ci wax ji maanaam mooy rakk bu ne lam ci jàngoon da nga ko cay topp jàng ca loola. Bu dee rakk bu mu jàngoon fatiha ku saar da nga cay jàng fatiha ku saar. Bu dee rakk bu mu jàngoon fatiha kese nga jàng ca fatiha kese. Bu dee fu mu yelu woon nga yelu, bu dee fu mu biraloon nga biral. Duñu ne sax faaw nga jàng jëmmi saar woom jàngoon ndax mën naam fekki woo ko woon doo xam saar woo. Mu des nag fii ilimaan toogoon na fi wala ilimaan toogu fa woon, loolu moom yow mi ñu raw boo jógee bay fay doo ko ca seet. Yow daal foo xam ne sab ñaareel la rek toogal foofa taaye fa sa taaye bu jëkk. Foo xam ne itam du sab ñaareel bul fa toog. Moo tax mu naa bu ilimaan sëlmalee nga jóg daal di fay lam la rawe woon te roy ko ca wax ja te bañ koo roy ca jëf ja. Jokk ci jëf yi rek mooy seet yow na say ràkka tegaloo fu sab ñaareel rek nga toog fa, foo xam ne benn la ci yow mbaa ñetteel la ci yow doonte ilimaan toogoon na fa itam yow bul fa toog. Loolu nag lu mat a ràññee la, te mën nga ko misaale timis boo ñëwoon ñu rawe la ca ñaari rakka nga fekke rakka bu mujj ba. Bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, da ngay daal tàmbalee jàng rek fatiha aku saar te biral boole ci. Bu rakka boobu jeexee nag ilimaan moom toogu fa woon ndax benn la woon ci moom, waaye yow ñaareel la ci yow.
Ndax dangaa fekke benn ak ilimaan, kon boo julliwaatee benn teg ci ñaareel lay doon, nga daldi toog foofu taaye sa taaye digg. Boo jógaatee itam rakk ba ngay taxaw ñetteel la, te du tee nga jàng ci fatiha ku saar te biral ko, ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan. Yow kay la soppiku sab ñetteel, waaye ilimaan moom ñaareel la woon ca moom. Kon na nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko boole ca. Bu rakk boobu jeexee nag nga taaye sëlmal. Kabbara wax na allahu akbar in xasala ndem amal na shafhan tollan, tollan mooy ñaar, aw aqalla wala lu yées min rakkatin ci benn rakka, waxtamala yenu na asahwa jamuj ba it zaaka ba loolee. Booy jàng téere yi dañ lay faral di wax naa la bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg taxaw di fay da nga wax allahu akbar. Léeg-léeg ñu ne doo wax allahu akbar. Ñii nag mooy takk-takk bi. La nga fekkee ca julli ilimaan ba su fekkee matul benn rakka, niki nga ñëw ca rakk bu mujj ba te fekke woo jàpp ca wóom ya, kon yow amoo lu mat benn rakka. Wala la nga ca am day ñaari rakka rekk, nga xam ne ëppul ñaar yéesu ko. Yaar yi moom bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bay fay da ngay wax allahu akbar doora tàmbalee jàng fatiha. Waaye lu bokkut ak yaar yii te mooy nga fekkee ca julli ga benn rakka dong mbaa nga fekkee ca lu mat ñett. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha, doo wax allahu akbar. Boo ko waxoon nag du ko taxa yàqu. Jàppal nag ne rakka boo ànd ak ilimaan rek muy benn mbaa mu ëpp ko, boo ci juumoon yow ci sa bopp juum goo xam ne bu doon yow dong ñu digal la nga sujjóot, xamal ne ilimaan yenu na ko, mooy du jar ngay def sujjóot ba. Waaye nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg bay fay nag moom, boo juumee seetal la nga ca war a def nga def ko ca, ndax ilimaan la nga ànd ak moom rek la gàddu, waaye la nga àndut ak moom moom gàdduwu ko. Wa yasjudu dana sujjóot al masbuuxu kañu raw qabliyal imaami sujjóotub xablab ilimaan ba maxu ànd ak moom, wa qadaate mu fay baadiyan sujjóotub baxda baxda salaami ci gannaaw sëlmal. Adraka moo xam jot na daaka sëhwa boobee juum awlaa wala jotu ko. Xayyadoo tënk nañu ne man lam yu xasil ku amalut rakxatan benn rakka laa yasjudu du sujjóot. Jàppal nag ne soo xasee fekkee ci julli ilimaan lu mat benn rakka jeex na, sujjóot bi ñu ko digal rek digal nañu la ko, doonte sax fekke woo ba muy juum niki ca lam la rawe la juume woon, du tee rek moom sujjóot bi ñu ko digal rek digal la ko. Waaye nag ndegam dalaa raw, buy def xabla salaam nga ànd ak moom def ko, buy def nag baxda salaam nga bàyyi yow ba fay lam la rawee ba noppi. Buy def nag baxda salaam fekk mu raw la nga ànd ak moom ci baxda salaam ba door a jóg àggali sa julli, sa julli day yàqu ndegam yaa ko tey, mbaa boog umpale ñàkk xam tax nga def ko, yooyu yëpp moom day yàqu. Bu fekkee njuumte rek tax nag moom du yàqu. Su fekkee nag julli ilimaan nga fekkewoo ci sax lu mat benn rakka, kon bu amee sujjóotu jamoo ci tam yow saw yoon nekku ca. Bu dee sujjóot xabla mbaa baada nga ànd ak moom def ko rek sa julli yàqu. Man naa am nag loolu dal la bu fekkee xamoo ko, ndax man nga ànd ak ilimaan ca rakka bu mujj ba fekkee ba ñuy jàpp ci woom ya muy sujjóot nag xabla salaam nga daal di ànd ak moom, mbaa ba mu sëlmalee bay def baxda salaam nga ànd ak moom door a jóg nag julli Tegale say ràkka na mu war a tegaloo, sa julli googee du baax. Am na nag ñuy teqale ne bu àndeek moom sujjóot ba'da salaam kat lay yàqu, mel na ñoom dañ caa bëgg a génne bu àndeek moom sujjóot xabla salaam. Xëy na kon ñoom dañoo jàpp ne xabla salaam moom njëkk sëlmal la, te moom sëlmalagut, yow itam sëlmalagoo. Wa batala julli yàqu na li muqtadi ñeel aji roy bi mubtilin ci lépp luy aji yàq julli xalal imaam yi ci ilimaan ba, xayra farxin ndare benn banqaas, maanaam ndare benn àtte mun jëlin bi aji feeñ. Te man mooy ka nga xam ne dàkkara fàttaliku na alxadasa toj ma aw xoliba wala noteef ko bi ci moom, in baadara ndeem gaawe na alxurooja génn ga min xaa ci julli ga. Takk-takk bi mooy lépp lu yàq jullik ilimaan rek yàqaale na jullik maamoom ma, ba mu des nag benn àtte boo xam ne bu mat a xam la, julli ilimaan ba rek a yàqu waaye jullik maamoom ma moom du yàqu. Loolu mooy ilimaan ji jiite ba ci biir mu fàttaliku ne moom kat tojle woon na te jàppaatut, mbaa am toj rëcc ci moom, su bàyyee fa saasay saasa defaatul dara ci julli ga gannaaw bam fàttalikoo toj ma ba gannaaw bu ko toj ma rëccee, moom rek mooy yàqule, ñoom doon jiite kenn du ca yàqule. Wanu di ba soppeef na taqdiimu mu tammin jiital aji roy yu timm ko dana mottali bihimoo ànd ak ñoom, bihim rek mooy cosaan li waaye wee tax mu def bihimoo. Ba it abaahu ndeem bañ na ko in faradoo kon ñu kenn kennoo aw xaddamoo wala ñu jiital ku leen sopp. Ilimaan bu ko lii dalee ñu wax ne bu bàyyee fa saasay saasa defaatul dara ca julli ga, moom rek mooy yàqule, waaye ñoom doon jiite duñu yàqule. Sopp nañu balaa dem kat mu jiital kenn ca maamum ya, ña ca des roy ca moom ñu àggale julli ga. Bu fekkee nag deful loolu daa jekki-jekki rek dem, kon ñoom mbooloo ma bu ñu kenn kennoo ku nekk àggale sa julli bopp, mbaa bokk ñu bokk roy ci kenn kooko jiite leen ñu àggale, lu mu ci mën doon rek baax na. Ba tey bu ilimaan doon jiite jàpp ne am nag laab, bu mu jullee ba sëlmal nag mu door a fàttaliku ne moom kat amutoonuk laab, gis nga ne kon tëyut li mu def, ba tey moom rek mooy yàqule, waaye ñoom doon jiite ñoom seeni julli baax na. Kitaabu zakaati lii mooy téereb asaka. Furidat farataaleef na azakaatu asaka fii maa ci lii nga xam ne yurta sa mu def na ko bind, aynin te mooy kee, wa xabbin ak pepp, wa timaarin ak ay meññet, wa naxamin ak juru kër. Asaka suñ boroom da koo farataal ci yi mu tudd, mooy kee te mooy wurus ak xaalis, ak pepp niki xeeti pepp yi nga xam, ak meññet niki tàndarmaak reseñ ak zaytoon yi demee noonu, ak juru kër. Juru kër nag mooy xar, bëy, nag, gëléem. Xaqat yey na moom asaka ku la xaamin ci mépp at yekk mu lu moom dana mat fil xëy ni ci kee wal anxaami ak juri kër ya. Wurus ak xaalis ak juru kër moom at mu ne lañ ciy génne asaka, li fekk ma ngay mat nisaab. Génne ko ci at mi du tee bu déwénee nga génnewaat, ndegam rek ma ngay mat nisaab. Su noppee mat nisaab nag asaka du la ci warate. Daañu wax nag nisaab nu muy toll. At mi itam doo ko takk ci tamxarit ba tabaski dee, déedéet. Bu fekkoon nga amoon tey ak jur mbaa nga am wurus ak xaalis am gu yees, tateel rek bis bi nga ko amee, bu dee see déwén sa rek nag ci weer yi ak ca dat bi asaka dal la cay waral, ndegam mat na nisaab.
Wal xabbu pepp ma yuraamu def na ko sàkku bil ifraaki ci dijj ga. Pepp moom bala caa asaka war mooy ñu bay ko ba mu ñor, dijje na war a dijjee, su boobaa asaka war na ca. Nga xam ne gannaaw bu ñoree xomm, bu fekkee da nga caa jota tàmbalee joxe addiya mbaa saraxe mbaa lekk ci sa kër, na nga seet booy génne asaka lu tolloog loolee nga jotoon a génne joxe mbaa la nga jotoon lekk, lu tolloog asakaam nga génne ko boole ci asaka ji joxewaale. Wa tamru tàndarma wa zabibu ak reseñ bépp bi nekk na ci teey ga. Tàndarma ak reseñ moom muy xeeti meññet yi bala caa asaka war mu ñor ba neexe nam war a neexe, bu ñoree ba neexe nam war a neexe asaka dal cey war. Wa fii di sayti ak ca borom diw ga min zayti yi ci diwam ga, wal xab waaye nag pepp ma yaf yi dana matale. Bu dee lu am diw mel ne olive moom aajo woon teqale, moom nee nañu ndegam zaytoon ba am na diw rek, génne asaka ja ci diw ga rek mooy baax. Soo génnee asaka ci jëmmi pepp ma mooy jëmmi doomi olive ja, mbaa nga jaay ko génne asaka ci njëgg itam du ko tax a baax. Ndegam zaytoon bi am na diw moom faaw rek ci diw ga la ñuy génne asaka ja. Lu bokkut ak moom nag boo génne asaka ca pepp ma itam mu baax, moo tax mu naa wal xabbu yafi. Waxiya moom asaka alxushru mooy fukkeel ba, aw nisfuhu wala genn wàllu fukkeel ba, fi simaari ca meññet ya, wal xabbi ak pepp ma. In ya jurra ndem moo doon diri alata saq yi jumtukaayu suuxat ga. Su fekkee day asakay mbay moom day wax na muy toll, mooy bu fekkee ne asamaan say suuxat rek ngay bay, mbaa daal suuxat ga moom sonnoo ca fayoo ca, kon la nga bay boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj bi ngay joxe muy sa asaka. Su fekkee ne nag yaa ko doon suuxat ci sa loxo mbaa machine ay suuxat ngay fay machine ba, da ngay joxe genn wàllu fukkeel. Mel ne sa mbay bu toll woon ci benn ton te fekk ne asamaan moo doon suuxat, kon fukki barigo yi benn ba ngay joxe asaka. Su fekkee ne nag yaa ko doon suuxat wala machine a suuxat nga fay nag, genn wàllu barigo ngay joxe asaka. Xamsatu aw suqin juróom wasq nisaabu nisaab la fii maaj ñoom ñaar. Day wax nisaab mooy lan bu dee ci mbay, mu ne la mooy juróomi wasq. Juróomi wasq nag mënees na koo tolloo lekk juróom benni barigo. Mën ngaa jàpp rek juróom benni barigo muy nisaabi mbay. Ku mbayam mat loolu mbaa mu ëpp ko asaka war ko, bu fekkee matu ko nag bu ko neexee saraxe ca ngir Yàlla, waaye asaka waru ko ca. Fii fiddati nekk na ci xaalis, xul waxal mi ataani 200 dirhaman ci ay dërëm. Bu dee xaalis nisaab ja mooy 200 dërëmi yoon. 200 dërëmi yoon nag say boo njëkk xam rek benn dërëmu yoon nu muy toll ci xaalis bu sell bi nga xam ne moom la tëgg yi xelli di ci liggéey ay takkaay. Dërëmu yoon ci xaalis boobu mi ngi war a tolloog 3 ngaraam yu manqué 25 milligramme. Kon boo nee 3 ngaraam yu manqué 25 milligramme mooy benn dërëm. Boo ko defee ba muy 200 yoon da lay jox kon 595 ngaraam. Boo laajee tëgg ba nag benn ngaraamu xaalis boobu fu njëgam toll ci xaalisu CFA, bu la nee nangam mel ne mu ne la 280, kon 280 yooyu moom ngay multiplier 595. Boo ko multiplier 595 mu jox la 166 600.
Loolu kon mooy nisaabi xaalis ci bis boobee nga di ko seete. Waaye nag ndegam xaalis piir moom day yéeg ak a wàcc, saa yoo soxlaa xam nisaabi xaalisu CFA fu mu toll, faaw nga laaj benn ngaraamu xaalis bu piire boobee fu mu toll, ndax nga mën caa seete nu nisaab toll ci yooyu jamono. Ñenn ci gëstukat yi dañoo seetlu ne nisaabi xaalis day tuuti boo ko tolloo leeg nisaabi jur, ndax boo seetloo gëléem nisaabam juróomi gëléem la, bu dee nag nisaabam 30 la, bu dee xar wala bëy seen nisaab 40 la. Loo seet ci yooyu nag moom xaalisam day daal di bari lool. Te nag nisaabi xaalis moom boo ko seetee ci ni ñu wax daanaka li muy mat 40,000 néew na. Ñu ne kon nag dañoo war a far rek wurus bi nga xamee ne moom du faral la soppiku, te nisaaba moom wurus mooy 85 grammes. Ñu seet rek jamono yu ne 85 grammes ci wurus lu mu tollool ci CFA rek loolay daal di doon nisaabi CFA. Bu doon beneen xaalis itam niki euro wala dollar itam mbaa yeneen it, ñu seet rek lu ca tolloog 85 grammes ci wurus, ñu jàpp ne loolu mooy nisaab ja. Bañu ko mujjee seet ci noonu nag nisaabi xaalisu CFA dafa tolloo woon nag 102,000. Gëstu boobu nag dafa mel ne lu neex a dégg la, lu neex a nangu la. Boo dee seet nag nisaabi wurus ci yoon dañ daan wax 20 dinaar, waaye nee nañu benn dinaar ci yoon day tolloog 4 ngaraam ak kaaru ngaraam. Bi ne loolu mooy benn dinaar nag, boo ko defee ba muy 20 yoon mu jox la 85 grammes yi nga xam ne moom laa tuddoon léegi. Kon nisaa bi wurus mooy 85 grammes. Moom lay wax ne xisroona 20 dinaaran ci ay dinaar nisaabu nisaab la fi dahabi ci wurus. Kon ku am loolu ci wurus asaka war ca. Warum xul xusri kaaru fukkeel ba wajaba war na fiihimaa ci ñoom ñaar. Su xaalis ba matee nisaab nag wala wurus wa mat nisaab mbaa mu ëpp ko, boo ci dee génnee asaka xam na asaka yee toll yomb na. Lépp lépp ngay boole def ko 10 xaaj, benn xaaj ba nga xaajaat ko ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yooyee boo joxe rek mooy sa asaka. Ci misaal boo yoroon million bëgg a xam asakaam nu mu toll, da ngay def million bi 10 xaaj, xaaj bu ci ne nekk 20,000, 20,000 yi nga defaat ko ñeenti xaaj, xaaj bi nekk doon 5,000, nga daal di xam ne 5,000 mooy asakay million bi nga yor. Sa xaalis nag lu mu bari bari ak sa wurus lu mu bari bari noonu rek ngay génnee asaka ja. Wala ardu marchandise ma dut tajri ma di boroomuk yaxantu, wa daynu man ak borob ka nga xam ne adaara wëndeel na xiimatuhaa xaymaam, daa mel ne xiimatuhoo moo gënoon a yell, mu daal di ëmbaale alxardu ak daynu kal xayni mi ngi mel ne jëmmi keega, mi ngi mel ne jëmmi wurus ak xaalis. Dafa tudd rek marchandise waaye da cee jublu lépp loo xam ne du wurus du xaalis te itam jëmmam asaka waru ca. Loola bu fekkee nekkoo ca di ca commerce, loo ko barile barile asaka du ca war. Boo ci dee commerce nag moom ñu seet su fekkee da ngay jaay rek prix normal, nga xam ne xaalis du sax ci sa loxo, wurus du sax ci sa loxo, ndax da ngay jënd di teg te di jaay itam ci prix normal. Ku mel noonu saa yu am atam matee day seet lam yor ci xaalis kaas ak lu mu dénkaane ci xaalis ak lépp li mu yor ci marchandise, marchandise mu ne mu seet yooyu jamono fu njëgam toll.
Ndegam njëkk day wuute ci béréb di wuute ci jamono, na seet rek fa njëkk toll ci yooyu jamono marchandise mu ne mu xaymaa ko loola. Su boolee yépp seet nu asaka ja war a toll rek mu daal di koy génne joxe. Xaaraat nag bu waxtu wa dellusi ci déwén sa mu dellu defaat noonu rek muy wéy. Buñ ko ameelee bor boo xam ne waxtu fay wa jot na te xam ne ne kooku am na ko te dina ko andi, da koy daal di far limaale benn yoon. Bu dee bor boo xam ne nag xamul kañ la cay jot, ndax benn boroom mënta fay mbaa mën naa fay waaye dafa jubadi te mënu ko yóbbu ci yoon, na bàyyi rek ba jot ca. Ba ci jotee rek door caa génne asaka. Loolu mooy benn xeetu commerce bi ñu tuddee idaaratu, koy wax ak wëndeel. Bii des nag moo tudd ixtikaar, koy wax dakkar ci, moom lay bëgg a wax.